Ami internet MPROD TV, ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte lool jàkkaarloog yéen fii ci MPROD TV. Ñu ngi fii ci diwaanu Sandaga. Bu ñu waxee Sandaga, xel yëpp dem ci ndaw bi nga xam ne jàmbaar la, un jeune entrepreneur di yëngatu ci wàllu dàll, muy Mor Talla Fall Sandaga. Mor Talla Fall nekk ndaw boo xam ne jàmbaar la, jàmbaar faq tëgg la, mais koo xam ne liggéeyam daf ko gëm-gëm boppam ba muy ndaw ba tey mu nekk ci wàllum dàll, ba tax na référence la ci réew mi. Ku gis li sama ginnaaw xam ne cuune du ko def, muy jaay dàllu góor, dàllu jigéen, venant, waaye tamit lépp loo xam ne ci dàll bu baax la rek di qualité, fii la fekk baax. Ba tax na sama ginnaaw gis ngeen xale yu jigéen yi, xale yu góor yi, ñi nga xam ne ñu ngi waajal vacances yi, ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci vacances yi di ko defar ba mu baax, waaye tamit di waajal ouverture école yi, fii rek la ñuy ñëw ci Mor Talla Fall Sandaga. Ba tax na gars yi topp leen ma ñu waxtaan ak Mor Talla Fall, waxtaan ak clients yi, waaye tamit célébrité yi fii rek la ñu bëgg, rawatina Wally Ballago Seck. Ba tax na topp leen MPROD TV, let's go, ñu xool lan moo nekk ci boutique bi ci suuf ba ci kaw.
Way dafa war a day saga ngir mën na bégal doomi Aadama, ndax lu neex ñépp ko bëgg, yow mi may bégal ñépp yëgoo. Way dafa war a day saga ngir mën ci bégal.
Dugg dafa am koo xam ne dama ko gis sànce ci moom la fekk baax, muy Magui Pro, borom Thiès, borom Sénégal, mon frère Magui, mais li nga sànce dal na.
Merci beaucoup mon frère, merci beaucoup. Fii la ëppee, maa ngi lay bëggee bu baax, lépp taw feex.
Macha Allah. Mais avant tout maa ngi la fekk nga sol daal yi rafet, macha Allah, ay Jordan, mais sa xeetu dàll lan la?
Waaw, jokkaat yi de ma xam nga man Mor Talla moom mooy sponsorisé. Moom moo may solal. Dàll bu ma sol rek Mor Talla moo ma ko jox. Waaw, moo tax boo gisee may sañse nii, indiwaat leneen lu bees, indi innové waat leneen lu doy waar lu bees grâce à Mor Talla Sandaga. Moom moo génn fii ci jokkaat yi. Moo tax may wax na leen ouverture yi ñëw na, na ñëpp daw ñëw chez Mor Talla borom Sandaga. Day def promotion deux paires 25 000. Bu dee daal jigéen la, deux paires 15 000. Kon loolu neex na te Mor Talla ndimbal njaboot la.
Macha Allah.
Waaw.
Gën a neex ci Mor Talla, qualité si la fekk baax, prix bu.
Deux paires basket 25 000. Billaahi.
Ci promo ouverture la ñu nekk.
Waaw, te promotion bi dañ koy continuer de.
Nga ne ma.
Maa la wax loolu. Bu dee dallu jigéen la, deux paires 15 000.
Nga ne ma.
Waaw.
Góor ñi mooy 25 000.
Waaw, basket mooy 15 000.
Basket yi.
Waaw. Xam nga loolu promotion boobu noonu Mor Talla rek koy def fii ci Ndakaaru. Kon boog dama ne waa région yi, waa capital, daw leen ngeen ñëw Dakar fii Sandaga ci rue Thionk Ruxu Disket, ngeen ñëw ci Mor Talla Sandaga, doomu nday Wally Seck, chéri Adiana, doomu nday Mbay. Waaw, ma ne numéro téléphone baa ngi noonu, 77 02 52 52.
Waaw, dama wax ne.
Waaw, 50.
Ma ne xam nga tubaarikàlla, dama wax ne ñëw ngeen fi ngeen waree ñëw Médoune. Yaa tubaarikàlla, Wolof Njaay dafa wax ne ponkal moru naaru góor jaar ci mpeñ toj fa juróom-ñaari ngaam luqi fa juróom benn bët jëla wet fëgg ko nit geesu dóoram nitam talaata. Kooku bu ne bu ma dëppee rey ku gëm baax na, waaye bala moo dëpp fekk man maa nga Sandaga ca Mor sama waa ji. Dama leen a wax ne man la Mbaye le snipper de Mor Talla, foofu du ma ko jomba wax fenn fu ma taxaw fii ba bitim réew, foofu laa koy waxee. Bu ma demee bitim réew dama koy wax, bu ma nekkee ci réew mi dama koy wax. Di leen wax ne ñëw ngeen fi ngeen war a ñëw, ñëw ngeen le bon moment. Parce que le bon moment, nous sommes presque à l'ouverture des classes. Xam nga am na ñoo xam ne dañuy ubbi mois de septembre, am na ñuy ubbi lundi le 5, am na ñoo xam ne école yoo xam ne dañuy ubbi mois d' octobre. Kon mu ngi noonu, waaye Mor nee na ñiy ubbi septembre dañuy neexle, waaye waa octobre kenn du leen dàqale. Moo tax mu bi nu tabaskee ba pare mu daal di leen di indil benn boutique bu bees, maa ko tuddee Times Square Shoes. Times Square Shoes foofa mooy 100% basket, dallu góor rek lañ fay jaay basket. Am na taay yëpp, xale, mag, góor, jigéen, mag, ndaw, yëpp am na fa. Léegi nag yemul foofu, ma ne ko Mor loo ciy dolli? Mu ne dama leen di defal promo. Ma ne ko promo bi nu mu demee? Mu ne ma ñaari basket léegi yoo jël 25 000 lan leen koy jaay. De du nee naa ko boo jekkoo del baale, mu ne ma non non, dañ koy defaat. Buñ ko defaatee ma ne leen dootuñu ko dolli, mu ne non, baal rek may ma aj baar ba ca kaw. Léegi ñaari basket yoo jël 25 000 francs lan la koy jaay. Lu mu dëgër dëgër, lu mu rafet rafet, 25 000 lan la koy jaay. Ca qualité ba, ca prix ba, ca couleur ba, ca modèle ba, ca pointure ba. Maanaam xale yi nga xam ne dañoo am 5 ans, 2 ans, 3 ans, 1 an, 6 mois ba 20 ans, waa préscolaire, waa CI, CP, CE1, CM2, CM3, waa CM4, waa 6e, 5e, 3e, 4e, 5e, première, terminale, waa université, yéen ñëpp seeni dàll ngi fi. Ñaari basket yoo jël, Mor dina la ko defal 25 000. Lu mu dëgër dëgër, lu mu rafet rafet. Waxoon naa leen nag, bokk ci coow li xam li xew da koo gën, te ñax ak salaat kenn du ko jaawale. Ku koy jaawale ku ne daa fekk amoo bineegar wala samari safu. Damaa bëgg ngeen topp ma, ma dem Times Square, wan leen basket yi, wax leen promo bi ba pare di leen wax ne leen daa am lu ci tegu. Ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew, à chaque fois ñu ngi commandé, waaye nee naa leen ku ci nekk bitim réew wala nga nekk ci région yi, Kaffrine, Tamba, Sédhiou, Ziguinchor, wala nga nekk Danemark, Espagne, Angleterre, États-Unis, New York, Times Square, foo man di ne ci réew mi wala bitim réew, man nga woote ci numéro commercial bi. Numéro bi mooy le 77 012 52 52. Je répète bien le numéro de téléphone encore une fois pour que les gens ne trompent pas: 77 012 52 52. Nga jot Kumba foo bëgg daal yi ci réew mi wala bitim réew, daanu lu ko livré. Dox leen ñu dem. Nag kii mooy le fils héritier de son père, le chanteur du peuple, le Faramareen. Kii mooy l'incontournable, le king Wally Ballago Seck, doomu yaayu Mortala Fall Sandaga.
Mbay, léegi nag dugg nañ ci kaw. Fi ñu dugg nii mooy fan?
Waaw, fii ñuy dugg nag, fii mooy premier étage, fii mooy New York. Welcome to New York. Fii nga xam ne mooy New York, fii fi la dàllu jigéen ñi nekk. Fii it aussi promo la. Fii dafa am xeeti dàll yu bari. Fii am na ay ballerine ak i mocassin. Ñaar yoo jël 15 000 lan la koy jaay ci promo ouverture bi. Am na li nga xam ne mooy ay carax. Carax yaa ngi nii, carax yaa ngi nii.
Lii ay nu-pieds la quoi.
Carax yi ngay gis, carax boo jël, ñaar yoo jël, ñaari carax yoo jël, 15 000 lan la koy jaay. Ci promo bi la bokk. Carax yi, ñaar yoo jël, 15 000 francs lan la koy jaay. Tegal ma noonu. Yi nga gis it mooy dallu xale yu ndaw yi. Gis nga ko, dallu xale yu ndaw yi, ñoom nga xam ne ouverture yi ñoo ko moom. Dallu xale yi, ñaari carax nu-pieds xale, ñaari nu-pieds xale, ñaari caraxu xale, ñaari mocassin xale, ñaari yoo jël 15 000 francs lan la koy jaay. Ci promo bi, waaw, ci lan bokk, surtout xale yu ndaw yi. Waaw, ñaari yoo jël 15 000 francs lan la koy jaay. Bu dee talon yi, ñaari talon yoo jël, Mor nee na nañ leen ko defal 20 000 francs. Yii ci kaw mooy ay nu mun koy woowati sax, damay fàtte tur bi. Non, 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 taxawal, maa ngi lay indi tur bi, maa lay indi tur bi. Li mooy compensé. Compensé yaa ngi nii. Compensé it, ñaari yoo jël 15 000 francs lan la koy jaay. Léegi fii moom Mor da koo détaché. Léegi fii mu ne c'est pour les talons, les nu-pieds, les carax, les ballerines, les mocassins. Baamos nag ñu dem ca Dalinkoor ga, mooy Times Square.
Times Square.
Choose.
Ngeen a fañ jëm?
Dalinkoor ga la ñu jëm, Times Square Choose. Foofa nag tungu ni du teew ñuy naka nataal lu ne fàng dee su ko jeex. Te waxoon naa leen waaxu gileem xajul ci pantere, te waxoon naa leen ci nax cib tookoor lay dëkk, te cib ñag lay gas, kenn mësu koo sikkalug dégg du der bu dëgër da ko doon. Baamos.
Mbay, ngeen a fan ngay yéegati nii?
Waa, léegi nag dañuy dem high level.
Waaw.
High level la ñu jëm. VIP fi ñu jëm mooy Times Square Choose. Boutique boobu Mor bi ñu tabaskee ba pare la ne ma mbay, ma ne ko Mor, mu ne ma damaa bëgg a defal Sénégal ay boutique boo xam ne nii dañ koy def 100% basket ba pare andi leen promo. Ma ne ko déet, loolu mënul ne fii ak ouverture. Mu ne ma tout est possible dans la vie. Kon nañu dem ma wan la high level Times Square Choose, 100% basket, 100% promo, solde vacances, ouverture des classes, deux baskets yoo jël 25 000. Doxal ñu dem Paco.
Mais Mbaye. Waaw. Kan moo ko inauguré?
Le Framaren.
Le golden boy de la musique.
Le golden boy de la musique sénégalaise, le fils héritier de son père. Mariasine may sa biiga, may sa biiga mara ajum naara nga des jël jaaxale nga lambaay. Kooku nee naa la bu fu mu wootee ñëpp ñëw. Jamono yi may wax ak yow, il est en Angleterre.
Nga ni ma.
Baamos ñu.
Kon star baa ngi noonu, Faramareen baa ngi.
Baamos ñu dem, demal Paco, demal.
Équipe bi gagné neex a àndal.
Raakam raakam ji dafa bari, xëlëb xëlëb ji bari, ku ne gàdduy caméra di caméra, mais wóor na sëñ Tuubaa Mbàkke Médoune du seen morom. Léegi nag ñëw nga ci dàllinkoor gi, ñoo ko gisandoo Médoune. Salle bi xam nga ne fii sama lu tax ma tuddee ko Times Square Choose, son et lumière. Xoolal fi lii, bu ma duggee di def live TikTok, les gens me demandent: est-ce que vous êtes au Sénégal? Ma ne leen absolument.
Exactement, nous sommes au Sénégal, nous sommes à Dakar, au marché Sandaga, rue Thionk Ruqu Disquette. Mais l'homme qui a changé le visage de rue Thionk Ruqu Disquette, il s'agit de Mor Talla Fall Sandaga. Il a beaucoup investi, ce jeune homme. Il est calme, il est poli, il est correct, il est travailleur, il est généreux parce qu'il donne beaucoup d'argent. Times Square ngi nii, Choose.
C'est l'homme qui assure et qui rassure, Mortala.
Mu ngi noonu, Times Square Choose a ngi nii. Balenciaga, non, dama fi, kaay leen fee laa bëgg ngeen jëlal ma ko, kaay leen, parce que fii dama bëgg ngeen am image yoo xam ne Médoune, parce que mooy jinne image yi, mooy le jinne des images du Sénégal. Damaa bëgg ngeen ñëw fii, ma daal di leen di décortiquer daal lii Médoune, benn par benn, benn par benn, benn par benn. Médoune, acca Médoune. Gis nga dàll bii ngay gis nii mooy Jokaat. Jokaat baa ngi nii.
Jokaat bi dafa mel ni moom laa.
Moom nga laal. Jokaat bii nag am na, waaw, am na pointure yëpp, am na pointure yëpp moom Jokaat, am na couleur yëpp moom Jokaat, am na marque yëpp moom Jokaat, am na numéro yëpp daal moom Jokaat. Am na li ngay wax mooy TN, mi ngi nii. TN a ngi nii. TN am na couleur yëpp, am na pointure yëpp, am na numéro yëpp moom TN. LV yaa ngi nii, ñu koy wax Louis Vuitton.
Te ñoom ñëpp ci promo bi lañ.
Ñoom ñëpp, bu la neexee booleel ñaari, jëlal LV ak Jokaat fay 25 000. LV moo nekk nii. Ñaar yoo jël 25 000 lan la koy jaayee. Mor nee na daa bëgg pa xoolal ma kii nag mooy Air Max. Air Max moo nekk nii. Air Max moo nekk nii. Bu la neexee nga boole koog benn Nike Dunk. Nike Dunk yi, bu la neexee nga jël Air Max ak Nike Dunk boole ñaari fay 25 000. Mor moo ko wax de, nee na parents d'élèves yi kontaan, waaye na xale yi kontaan, waaye nee na na xale yi nanu jàng bu baax. Tournel ma fii ma ñëw. Kii mooy All Star Converse moo nekk nii. Kii mooy Balenciaga. Bu la neexee jëlal All Star Converse, bu la neexee jëlal Balenciaga bu baax bi, ñaar yi nga boole nga fay vingt bu baax bi, waaw, nga fay 25 000. Parce que Mor, waaw, Mor dàllam moom day dem ba États-Unis, xool daal ya nga xam ne moo fa ne, mu jëlal leen ko andi leen ko Sénégal, wala mu dem ba Paris, daal ya nga xam ne moo fa baax, mu jëlal leen ko andi leen ko Sénégal. Kii mooy New Balance. New Balance moo nekk nii. Enn yi ñoo nekk nii. Maanaam Mor, dàll boo doon wër Sénégal ñu ne la amul, boo ñëwee Sandaga fii ci Mor Talla Fall Sandaga Médoune di nga ko am. Paco, ma ne la dàll booy wër Sénégal ñu ne la amul, nga dem Colobane ñu ne la amul, nga dem feneen ñu ne la amul, boo ñëwee Sandaga place Mor Talla Fall da nga ko am. Man maa la wax lii, man Mbaye.
Te Mbaye, li ma neex ci boutique bi.
Waaw.
Qualité mu ngi fi.
Waaw.
Ba pare prix bi yomb na.
Waaw.
Waaye defal Yàlla yi ñëpp ñëpp la.
Mor, avancé la ñu dem. Mor dene ma, Mor dene ma kii ba tey ci New Balance bi la, N bi la, New Balance nouveau modèle bi la. Kii mag mën na koo sol, gune mën na koo sol. Gis nga dàll bi, gis nga dàll bi, gis nga dàll bi, gis nga dàll bi Médoune, Médoune, gis nga dàll bi. Tegal ma ko nii ñu avancé. Am na dàllu sport, xoolal Adidas yi, jox ma ko. Kii ñi nga xam ne dañuy dem salle, xam nga Médoune, léeg-léeg boo liggéey ba wàcc ne ci caméra bi ba joxe image yu leer yi ba nit ñi mën koo xool, ah, da ngay takk dàll yi dem salle daal di tàngal sa yaram. Mu ngi noonu, dàll Adidas yi am na fu sport yi, mu ngi noonu. Kii mooy Nike SB, moom it couleur yëpp a ngi fi. Kii mi ngi nii Adidas, bu la neexee nga jël dàllu sport Adidas boole koog Nike SB nga fay li nga xam ne mooy 25 000. Waaw, lépp ci promo bi la, tout est promo. Mor nee na dafa bëgg Sénégalais yi kontaan, dafa bëgg nit ñi dépense yi dafa bari, moo tax mu defal leen promo. Parce que benn paire bi léegi boo demoon Colobane laajte bii léegi ñu ne la 20 000. Waaw, wala 25 000. Léegi mun na ñaar yi dama leen koy defal 25 000, muy dallu mag muy dallu xale. Jàppal ma fi. Non, nañu fa léegi na jox ma joo 11 bi, jox ma joo 11 bi, joo 11 bu noir ba la jox ma ko. Waaw, boobu bu fekkee jotoo ko nga ma yootul ko sama bopp, wala baal ma jël bi, baal ma jël gris bi. Kii mooy joo 11. Xam nga joo yi dafa bari ay façon. Waaw, joo 11 a ngi nii, mi ngi nii. Gisoo joo yi dafa bari ay façon. Am na joo 1, am na joo 3, am na joo 4, am na joo 6, am na joo 8, am na joo 11, am na joo 12, am na joo 13. Yooyu yëpp am na fi. Ñaar yoo ci jël, Mor nee na nan na nga fay 25 000 francs. Waaxu gileem xajul ci pantre. Sama maam nee na ma Sax sax ay mbokkum gerte, waaye bàq bi du tooy mukk ñuy ji sax sax tege tege rek nga ciy def wala noflaay.
Mais Mbaye, numéro téléphone bi.
Numéro téléphone bi pour ñi nga xam ne dañoo sori, bëgg a ñëw ci boutique bi, mënuñoo ñëw. Mag ji dañuy def 77 012 52 52, 77, je répète bien, 012 52 52. Nan dem ci daalu xale yi. Daalu xale yaa ngi nii, pointure yëpp a ngi. Daalu xale yaa ngi nii, Medun, Medun Paco mi ngi nii. Daalu xale yaa ngi nii. Maanaam xale yi seeni dàll yëpp a ngi fi, xale yi seeni dàll yëpp a ngi fi. Waaw, mu ngi nii, pointure yëpp a ngi fi, se dàllu xale yi. Léegi nee na ma xale yi it nanu ñëw, au lieu que ñoom it ñu leen di xaajale wala ñu leen di kii, ñoom mag ñi nan leen defal ñoom ñëpp. Xam nga dàllu xale moo gën a cher. Mu ne nan leen ko defal yow ñoom it ñaari 25 000, ñoom it ñaar yoo jël nga fay 25 000, parce que dàllu xale moo gën a cher dàllu mag. Waaye nee na amul problème, li ma koy jëndee fee moo gën a cher, waaye nan ko def lépp promo, ñaar yoo jël ñu defal la ko 25 000 francs. Ndimbal jaboot.
Loolu de moo rek moo koy def fii ci Ndakaaru. Dama ne région yi, daw leen ngeen ñëw Sandaga seet si Mortala, mooy ndimbal njaboot, mu jaay leen ay dàll ñaari paire 25 000. Père Medoune, say pointure sax am na, yow maa la wax loolu. Pointure boo bëgg am na fi, te yow basket yi foog nga am ci basket yi. Waaw, loolu.
Waaw, kii nag mooy Hermas RM 11 Fashion. Ana sama waa ji di jëkkul, moom la sañse gris. Waaw, moom nga laal ni, gis nga ko, moom la laal gris bi, moom la laal gris bi.
Gris bi la laal noonu.
Ma ngi noonu, xoolal ma, xoolal maye ko kul, moom la laal noonu.
Nee naa la ñu baax ñi rek ay dem fu baax.
Kii da ngay sol ba doyal, gis nga ko, dàll bi mënoo ci dara, gis nga ko, gis nga ko kii Medoune, gis nga ko.
Et puis ragal du ko sol de.
Medoune, xam nga nag.
Nga ne ragal.
Ragal du ko sol.
Mais cool.
Li ngay wax.
Ma ne ragal du ko sol.
Neex na, yow bandi nga.
Bu la neexee nga boole ñaari, bu la neexee nga jël yey si ak bi nga xam ne moom noonu la woyofe. Ñaari bu la neexee nga boole ko fay 25 000, fay 25 000. Bu la neexee nga jël fële joo 6 bi nga xam ne bii nag kaaw maa ne liñ koy ñi nekk Europe liñ koy commandé joo 6 bi ak yi. Waaw, liñ koy, waaw, léegi gis nga bii vert bi, waaw, kii couleur militaire bi la, gis nga ko ah.
Kooku la ñuy wax vert armée.
Waaw, vert armée bi.
Waaw, moo nekk noonu.
Vert armée bi.
Vert armée.
Mi ngi noonu.
Kii daal connaisseur la.
Bu la neexee nga jël ko boole koog teen bu weex bi.
25 000.
Nga jël ñaari nga fay 25 000.
5000.
Waaw, tey am na ma déy la Mor nee na ñi nga xam ne dañuy jënd di jaayiwaat en gros, ñooñu da leen di gën a wàññil. Waaw, ñooñu bu ñëwee mu gën leen a wàññil. Kon xaalis yi ngeen denc ci waxande yi, denc ko ci gaal yi, denc ko ci nafa yi, denc ko ci armoire yi, génn leen ko ngeen ñëw. Mor nee na ku ñëw liggéey mu jàppale la, wàññil la, nga jaay am dara. Waaw, moo ma ko wax.
Mais Mor baaleel nag.
Nee na du baale, wax naa ko ba sonn.
Mor mu baale.
Dafa aj baar bi temps yi.
Nawle nawle daa foor.
Non, damaa bëgg ñu ñëw, ñu ñëwaat kay.
Ba tey ñu ngi ci Jordan ah.
Naa ngi laa bëgg ñu ñëw denk yi Air Force One.
Dënk yaa ngi nii.
Waaw, fii laa bëgg ñu Paco, fii laa bëgg ñu insister fi.
Bay insister.
Parce que Nike dënk yi dafa xew ci jamono. Couleur bi couleur wete la, xam nga Medoune. Medoune, xam nga ne kii couleur wete la. Medoune, xam nga ne kii couleur wete la. Air Force One jaune laal gris, xam nga ne kii couleur wete la. Kii ragal du ko sol moom. Couleur bi moom ragal du ko sol.
Ragal du ko sol.
Xam nga ne kii bula la bu laal gris. Xam nga ne lii nga boole koog Lacoste rek, Lacoste rek. Mais xoolal ku voilà, xam nga ne kii nag moom, xam nga ne ragal du ko laal moom. Artistes yi ñoom Bass Thioung, ñoom Bass Thioung, ñoom yii la ñuy sañse. Ah, kii moom xam nga ne mooy Dior B22 moom. Xale yi moom la ñu taamu. Kii góor mën na koo sol, jigéen mën na koo sol, gis nga ko. Waaw, nga ne unisexe. Waaw, très bien, de ma dimbali nag fa ko unisexe mi ngi nii, góor mën na koo sol, jigéen mën na koo sol. Di leen wax ne xoolal ma, xool li. Bu la neexee nga jël laase bi, bu la neexee nga def ko blanc, bu la neexee nga def ko noir, yaay xool noo ko bëggee. Mu ngi noonu, mu ngi noonu. Di leen wax ne Medoune, sama maam nee na ma doomu ñay kenn du ko ñaanal mu rëy, da nga koy ñaanal mu gudd fan. Yaa may dégg? Te tuwaari kàlla Mor Talla Fall Sandaga dafa nekk xale, il a démarré de zéro jusqu'ici. Réew mi nag dafa bari parparloo ak wax ju sew, mais Mor fii lii mu am tey amul kenn koo xam ne nii kooku moo ko teg loxo wala moo ko jàppale ku dul gëm-gëmam, pas-pasam, liggéeyam ak Yàlla suñu borom képp. Teel a xëy, guddee wàcc, amuñu samedi, amuñu dimanche. Mor booy liggéey xaritam nga, boo liggéeyut boo ñëwee mu dàq la. Loolu yooyu moom noonu la mel. Il faut travailler sans tricher, il faut travailler avec éthique, il faut travailler avec Déontologie. Il pleut, il travaille. Il fait chaud, il travaille. Il fait froid, il travaille. La nuit, il travaille. Le matin, il travaille. Le soir, il travaille. Il y a pas d'heure. Lii lépp liggéey rek moo ko may. Liggéey rek moo ko may. Boo nekkee ak moom da ngay dem ba yow liggéey day nekk ci sa yaram. Kon nanu ko ñaanal te xam ne c'est un modèle. Mor Talla Fall, c'est un référence. Booy wër modèle di wër référence, bul dem fenn, ñëwal Sandaga nga fekk fi Mor Talla Fall Sandaga di jëkkul. Li may wax xam na ko. C'est un jeune. At ya bariwul waaye pas-pas ba bari na, xam-xam ba bari na, mat ga bari na. Il est calme, il est poli, il est correct, il est généreux. Il est calme, il est poli, il est correct, il est travailleur, il est généreux, Mor Talla Fall Sandaga. Man nag maa ngi moom ba jusqu'à les moelles des os. Numéro bi dañ koy dolli.
Avant numéro bi, bëgg naa nga laal Sebago yi ah.
C'est ah waay waay waay, wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Daalu grand yi, waaw, xam nga grand yi, enseignants yi, xam nga dañoo bëgg yi ak professeurs yi, mooy ñiy jàngale la constitution, la préhistoire, mooy ñiy jàngale la parole griot, je suis griot. Am na ñoo xam ne ni ñooy jàngale la parole du griot Mamadou Kouyaté, je suis griot, c'est moi Djeli Mamadou Kouyaté, fils de Bintou Kouyaté et de Djeli Kedja Kouyaté, maître dans l'art de parler depuis des temps immémoriaux. Les Kouyaté sont au service d'un presque état du Mandeng. Nous sommes les sacs à parole, nous sommes les sacs qui renferment des secrets plusieurs fois séculaires. L'art de parler n'a pas de secret pour nous, sans nous les noms des rois tomberaient dans l'oubli. Nous sommes la mémoire des hommes. Loolu mooy bu ma neex, bu la neexee ma ñëw leen ci Camara Laye. L'enfant noir, j'étais enfant et je suis près de la case de mon père. Quel âge avais-je en ce temps-là? Je ne me rappelle pas exactement. Je devais être très jeune, 5 à 6 ans peut-être. Ma mère était dans l'atelier de mon père et leur voix me parvenait rationnante, tranquille. Mais le seul qui de la faisait au bruit de l'enclume. Dallu grand yaa ngi ni école bi ne damay jàngiwaat. Waaw, Médoune, école ubbi na, damay jàngiwaat. Di leen wax ne daal, en grosso modo, ni ko tubaab di waxee, yow image yaa ci man, loolu Yàlla dogal na ko. Image mi ngi noonu, li ci des yow yaay xool nooy jëlee say image ak noo koy gérer. Waaye l'essentiel mooy wax naa leen ko, promo bi ni muy demee jusqu'au mois d'octobre la. Deux baskets yoo jël 25 000.
Seen plateforme aussi, réseaux sociaux yi.
Am na TikTok, Mor Talla Fall Sandaga. Am na Instagram, Mor Talla Fall Sandaga. Am na Facebook, Mor Talla Fall Sandaga. 77. Am na Snapchat, Mor Talla Fall Sandaga. Foo ca tapé da nga seen dàll yi. 77 nag mooy benn numéro bi, 77 012 52 52, nga jot Kumba. Kumba ngay jot Kumba. 77 012 52 52, nga jot Kumba. Kumba ngay jot. 77 012 52 52, nga jot Kumba. Loolu xanaa leer na. Médoune, image yaa ci man, dama bëgg nga wane image yi mu leer nañ ba mu neex a gis. Yàlla na sa jàmm yàgg. Waaw, jot na, jot na. Naan ndox jot na nag. Naan ndox jot na. Dije naan ndox jot na. Nii nag wax ji nii ngay gis nii, Médoune, mën naa koo jàpp ba 23 heures te du ma sonn. Naan ndox it jot na.
VIP baa ngi noonu ak Mortala. Loo soxla ci daal rek, Père Medoune am na fii. Couleur boo bëgg tamit am na fii. Te Mortala dafay inciter tamit ci xale yi, ah, parents yi nañ daw ñëw wutal seen doom yi ay dàll ci ouverture yi. Septembre bi école la ngi tijji, octobre bi école la ngi tijji. Père Medoune, ah, kenn du leen wax Mag ji Pro. Mag ji Pro, àdduna ñëpp xam nañ ko. Sañse nag maa ci toog, dama ci toog ak Mortala kese, moom rek laay topp. Lu ma sañse rek Mortala la. Acca, mi ngi baax, Père Medoune, kon doxalal. Star baa ngi noonu, Mag ji Pro.
Acca, mu ngi noonu, mbokki MPROD TV, ki ma jàkkaarloo nii dugleet ngeen gis ko ci Sénégal. Wax naa ko samay njëlbeen wax, Mbay tamit wax na ko, muy Mor Talla Fall Sandaga. Bu ñu nee Sandaga rek, xelam day dem ci ki nga xam ne mooy Mortala. Sandaga rëy na lool te nekk na dëkk boo xam ne wala place boo xam ne yàgg na ci Sénégal, fii ci Ndakaaru, particulièrement ci capitale bi, muy marché bu rëy a rëy. Waaye bu ñu nee Sandaga rek, xel yëpp dem ci Mortala, wala ñu ne ko Mortala bu Wally Ballago Seck. Wàllum dàll moo ci aay. Nee naa la ki ko mun ak ki koy jëm bokkul. Dégg ngeen li Mbay wax ci njëlbeen yi. Ma mun a waxtaan ak moom nag, waxtaan bu gaaw rek boo xam ne du yàgg. Mon frère Mortala bu Sénégal, Mortala bu Wally Ballago Seck, maa ngi lay ziar.
Paco, dit ku baax, maa ngi lay siyaare man tamit, ah, di siyaare ñi ñuy seetaan ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, gudd fan bu ànd ak wér, ah, di baalu ñëpp àq, di nuyu it Medoune, nit ku baax la, moom yàgg na fi, suma nit la. Maa ngi nuyu ñëpp daal, nuyu ñi ñuy seetaan Medoune, ah. Mu ngi noonu.
Macha Allah. Mortala, c'est un jeune entrepreneur. Xale la ci at, waaye du xale ci wàllum liggéey. Nga teg lii yombul ci askan sunu gaal jamono juñ toll nii. Est-ce que yomboon na ci lu mel nii nga teg ko ci réew mi?
Waaw, xam nga lii lépp programme suñu borom la, du ma ci dara, parce que suñu borom moom képp ku mu dénk rek bool na ci la koy aar. Yàlla la soob rek mu demee nii, te fii moom ku liggéey fayeeku. Àdduna moom Yàllaa ko moom.
Dëgg te lu jot yomb.
Àdduna Yàlla rek ko moom.
Li may wax rek, ñaan yëpp am na, suñ borom lay soob rek mu nangu. Demal ca kër dàq ñaan ne ko ñaanal ma, suñ borom lay soob rek mu nangu. Parce que dund am na, dee am na, comprendre nga? Waaw, lii lépp daal jiitu na maanaam li nga xamante ne daal mooy suma juddu. Yàlla moom bu la sàkkee li ci àdduna, tracé na la fi nga war a jaar. Soo fa jaaree nag, ah, mu ngeeg yow. Boo ko bàyyee nga jaar feneen nag, da lay bàyyi ak sa yoon. Mor daal du kenn ku dul jaamu Yàlla bu xeebu, mu ngi ci liggéey bi. Suñ borom daal yoon bi ma tracé maa ngi ci. Te li may wax rek, mbir moom fi mu war a àgg moom àggagu fa, su fa àggee fa lay toog. Te maa ngi ñaan Yàlla jàmm, gudd fan ak wér, di ko ñaanal ñëpp. Liggéey bi daal mu ngi noonu. Yàlla mu ngi ak man, maa ngi ci sant Yàlla.
Macha Allah. Olof day faral di wax baat bu am solo: ji garab yomb na, waaye ànd ak moom ba mu màgg moo jafe, ndax patience boobu noonu. Yow xaar nga ko te yaa ngi ci benn yoon, xaajugoo sax waa pare. Mais Mor, bi ngay commencé, est-ce que yomb woon nga, Mor, say début? Parce que ma seetaan sa benn interview ngay wax ne xëyoo rek am lii, da nga ñafe te da nga bàyyi lu bëri.
Waaw, parce que début bi, wax dëgg Yàlla, bi may soog a dugg fii nii, 100 laa amoon. 100 maa ngi ci jëndoon mouchoir. Bi ma jëndee 100 bi, ma jënd ci ay mouchoir, ma jaay, xam nga, mu tombé période tàngaay. Parce que boo mouchoir mi ngi def 12, boo ko jaayee 200 nga ci am, xaw ma 300. Ma gëm ko rek, comprendre nga. Nekk ci mouchoir yi ba am benn tuuti fond, ci laa dugg ci àll bi. Bi ma demee ci àll bi, ay Ndar, Richard-Toll, Dagana, Ross Béthio, xam nga, ay kees dëkk yu ci bari, ma dem fa def ambulant. Bi ma demee ba am benn tuuti fond, ci laa ñëw fii ci rond-point, fekk fa sama papa. Bi ma ñëwee, jël li ma am yëpp ma jox ko, bokk liggéey, xam nga. Mais ba nga xamante ne nag xam na ne carrément nag mbir mi bëgg naa ko, gëm naa ko, ci la ma jox lengey ba gis nga tey affaire ni mu demee. Sant Yàlla baax a baax. Waaw.
Macha Allah, macha Allah. Mbir mi di dem di dem, yàggul dara ci ay bés, sa xarit, sa mag, sa lépp di Wally Seck. Ñu bëri sax bu Wally woyee rek te ñaan Mor Talla woyam dina ñëw, yàggul dara, xaar leen ko. Nga inauguré place bu toll lu mel nii, ba ci kaw ba ci suuf, du ma ne guleet ci Sénégal, mais bëriwul. Dàllu góor, dàllu jigéen ñu ko fiy jaay, rawatina ci xale ak mag.
Waaw, Wally moom li ma la wax rek, nit ku baax la. Moom dañoo àndee ci maanaam, xam nga, ci suuf. Wally bi muy ñëw boobu maa ngi nekk fële ci ruq ba. Boobu affaire demegul nii, xam nga, ku santul nit rek doo gërëm Yàlla. Maa ngi koy sant di ko gërëm, nit ku baax la te suma waay la. Daanaka li ñuy déggante moom la ñuy gisante. Maa ngi koy ñaanal jàmm, gudd fan bu ànd ak wér, di ko ñaanal ñëpp. Nit ku baax la, nit ku baax la, loolu laa mën a wax ci moom. Waaye daal Médoune, képp ku liggéeyul bu ñu àggee final ba da ngay xaar. Wax ji léegi nekkatul guerre wala, xam nga, wax ji jaratul muy bari. Ku liggéey rek fayee ko, lii lépp liggéey la rek, du ay pexe. Yaa ngi dégg, c'est pas la fin du monde, jeexagul Médoune, comprendre nga. Léegi nag parce que li may wax rek, li des dafa bari Médoune, beneen bi ci tegu, xam nga, tey ji dañuy dem, ñeneen dañuy ñëw. Léegi nag boo ci tollee instant bi ci ngay liggéey li ngay war a liggéey, feebar faju day ñëw, bëgg a lekk naan day ñëw, lépp mu ngi ñëw ci kanam. Instant bi soo ko organisé wulee, après boo nee foofu da ngay nekk ci c'est la merde. Da ngay dem ba toll fa boo amatul da ngay defe ne que ni nit ñee la ko teg, fekk boobu yaa ko teg sa bopp bi nga war a liggéey liggéey ah. Yaa ngi dégg, tey jii bu fekkee ni yow sol nga lu rafet, xel lu ne, xam nga, après mer day am ak yeneen ak yeneen. Nit boo tollee ci liggéey, liggéeyal. Wax ji jarul muy bari, boo tollee ci liggéey, liggéeyal. Ku liggéey rek am.
Ku liggéey am. Polémique bi day bëri yenn saay ci yow, critique bi day bëri, ñu ne Wally nekk ci ginnaawam, Mor Talla nii naa naana dafa jël Wally jiital ko. Lan ngay tontu ñi nga xam ne souvent dañuy wax wax jooju?
Waaw, man na xam nga détail moom, wax dëgg Yàlla moom nekkuma ci. Damay bëgg daal li nga xamante ne lu rafet la ma wane ko, li metti ma dund ko. Man foofu laa ne. Wally ku baax la, suma nit la. Wally bi may xamante ak moom boobu man aw ma 300 000 francs. Xam nga, suma nit la, suma xarit la. Nit ku baax la, ku mën nitam la. Wally dafa nekk quelqu'un boo xamante ni maanaam mën na nekk ku ne, mën na ànd ak ku ne. Te Wally nekk na nit boo xamante ni moom du dax kenn, du booti kenn. Wally mën na la bàyyi ba pare tef la ci wetam. Kooku nit ku baax koy def. Wally dalay bàyyi ba pare tef la ci wetam, fu mu jëm ne la toog ci kanam ñu dem. Comprendre nga? Ñi war a dem liggéey nañu dem liggéey. Ñi baax ñi ànd ba léegi ñu ngi ànd. Bu njëkk rek, xam nga, li am nii amutoon. Bu njëkk lu baax rek moom nga daan gis. Mais léegi détail bi bari na. Xam nga, bi bari na. Waaw, mais bon, xam nga, en tout cas ku ci nekk daal, temps bi nga am ba koy xasee, fexeel daal mu doon xaalis nga dem def ko bagage. Bu dee ay montre ngay jaay, nga dem jaay montre. Bu dee ay dàll ngay jaay, nga dem jaay ay dàll. Mor da xam nga ne amul jot di détail fenn moom, man ba ñu ko du ma dem fenn.
Kuy xëy fajar di wàcc.
Waaw, man moom ci liggéey bi rek laa ne, comprendre nga. Ñu ko ci affaire Wally Médoune. Wally ku baax la.
Rek moom seen fierté. Waaw, moom nit ku baax la, nit ku baax la. Li ma ko wax rek, tant que tàyyi woo ci liggéey, du ma tàyyi ci ñëw di ko. Waaw, ñu ko mënti yóbbu nag dinaa ñëw ko.
Incha Allah.
Mor Talla am na lu mu jàng ci yow muy silence. Silence nekk ak boo xamante ne dafa fort. Mor Talla liggéey rek la xam, boolewul dara ci wax, innové. Ba ma fi ñëw un la nekkoon, tey ñu ngi ci troisième, tey ñëpp ñoo ko nekkandoo. Tey loolu mbégte la, joie la.
Waaw, loolu kay baax na. Silence moom, su wax nekkee or, silence diamant la. Waaw, donc j'en profite de l'occasion.
Bërëb bi ñun dugg nañ, xool nañ ci kaw ba ci suuf, macha Allah, Yàlla na gën a yokku. Am lu mel ni biir Sandaga yombul. Coow li nag day bëri yenn saa yi, Mor dañ ko xajal fii, Mor dafa luwee, Mor fi moom yor moomu ko, patati patata. Te yow boobu ba tey yaa ngi dem te tontu woo.
Waaw, mais sant Yàlla rek. Fii nag wax dëgg Yàlla nag moom, ku bañ ñu ne la sa taari ndaw bul jiitu. Ah, man maa mu lii maa lii moo daal wax dëgg Yàlla moom, ku bëgg a xam ñëwal rek. Fekkee dafa am da nga nekk ci loo xamante ne war nga koo xam, boo ñëwee moom la li ma fi yor rek. Ah, loolu dong la de. Ku bañ ñu ne nag sa taatu ndaw moom bul jiitu.
Mor, su ma déggee, Mor fii titre foncier am la.
De tax titre foncier la yooyu moom, loolu moom mérite mi moom, mérite moom xanaa moom mérite kilifa la quoi. Ah, laajal mérite, mérite a ngi nii ah.
Kon PDG.
Ah waaw, voilà, laajal mérite, voilà, laajal mérite. Affaire yi daal liggéey rek, amul secret. Tey ji boo tëddoon ba guddi ñu ne la Mor jënd na Dakar yëpp, moom la bett, parce que liggéey doo ngay maye. Te maa ngi ci liggéey. Immeuble Kébé bii, boo tëddoon ba guddi ñu ne la jënd naa ko, bu mu la bett. Liggéey la rek. Alors ci maa ngi ci liggéey. Boole ma ko ak benn détail wala di dem fréquenté, aw ma fréquentation, ma liggéey rek ci laa ne. Nekkuma ci ay pexe wala ay détail, xam nga. Kon ku mel ni comme man, jarul nga may waxal lu ñaaw, parce que man nekkuma foofu. Même boo ma waxalee lu ñaaw du ma ko yëg, parce que man nekkuma connecté wu pour xool lu ñaaw. Moo fi doon bu wàccee mu ngi dallu, bu xëyaatee ñëw na. Kon man moom wax dëgg Yàlla me doon ku ci wax ci man dama war a ñaan gudd fan ak wér. Parce que maa ngi koy ñaanal ñëpp ah.
Mais Mor, fooy jëm ak Sénégalais yi, ouverture yi di ñëw, Sénégal dëkk bi fu mu toll métti, nga ne da ngay ànd ak père de famille ak mère de famille dimbaleen ci dàll yi.
Depuis Covid bi jàll ba léegi, soo xoolee wax dëgg Yàlla promo bi, même bu fekkee ni dafay jeex sax, par un mois, par 2 mois maa ngi def promo. Parce que depuis Covid bi jàll fii, dëkk bi yow xam nga ne xaalis amatul noonu yëpp. Du noonu Médoune. Espace laa doon ñaan, suñu borom defal na ma ko. Yàlla def na xañ ne léegi fii ma ne maa ngi fi liggéey ak tranquillement. Kon ñi nga xamante ne ñu ngi ma yaakaar, faaw ma dimbali leen ci li nga xam ne moom laa am. Ba Yàlla dimbali na maa ak suma passeport, fu dëkk bu ma bëgg a dem mën naa fa dem. Su ma gisee lu baax ma jënd ko, te ñoom it wax dëgg Yàlla ñu ngi ma ciy dimbali. Kon jarul muy metti. Parce que may defal client yi deux per 25, yow xam nga ne ouverture dafa metti. Bëgg a jënd cahier, bëgg a jënd yére, nga di war a inscrire sa doom pour mu dem école, daal yeneen ak yeneen. Waaye mais soo leen dimbaliwul, wax dëgg Yàlla kat yaa ngi leen di rey. Maa ngi ci deux per 25 000 Meduna, pour mu leer, maa ngi ci deux per 25 000.
Deux per 25 000 la ne.
Lu mu dëgg dëgg deux 25 000 la, dégg nga.
Day jar 30 000 moom.
Maa ngi ci deux basket à 25 000 francs ba ouverture bi jeex ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ma dellu réew ma.
Te âge yëpp am na ci.
Dégg nga, ñu ngi commencé 19 ba 45. Noonu la fa demee, xam nga. Di ñaanal ñëpp jàmm. Soo amee leneen loo may laaj it, mun nga ma laaj ma wax, fekkee xam naa ci dara.
Laaj laataa ñuy tàggatoo rek mooy ban conseil ngay jox ndaw ñi, parce que jamono juñ toll réew mi ndaw ñi bëgg nañ liggéey, mais yenn saa yi dañuy yàkkamti, dañuy gis benn Mor Talla, xamuñ fu Mor Talla jaar, xamuñ ne Mor Talla yéeg na mbaam, yéeg na fas, soo ko dugg ci oto.
Waaw, xam nga àdduna moom li may wax rek, yàkkamti bi moom wax dëgg Yàlla après yàqule rek moo ci am. Nit ku ci nekk loo nekk daal boo ko xeebalee suñu borom mën na la ci defal sutura. Ku ci nekk li nga war a am suñu borom maanaam xam na ko. Du noonu. Nit ku fekkee da nga nekk di jaay tàngal, gëm ko rek te xam day baax. Da nga nekk di jaay ndox, gëm ko te xam day baax. Loo yàkkamti doo ko gis. Ma ne liggéey ni mbaam nag mën a yàq ni golo, kenn waxu ko. Liggéey boo ci nekkee da ngay organiser wu. Liggéey boo ci nekkee bul tontu waxi noonu wala waxi mbañ. Liggéey concentré wu la laaj. Boo ci nekkee rek nekk ci. Yeneen ci des yëpp ay détails la. Liggéey rek mooy dëgg. Booy jaay lu ndaw ngay jaay lu mag, lépp lu mu ci mën bu dee lu baax la, concentré wu daal la laaj. Ay pexe nag indiwul dara. Nit ki loo nekk moo wax dëgg Yàlla boo ko gëmee rek suñu borom dimbal na la, parce que Yàlla moom moo yor trace bi. Ku ci ne tracé na la fi nga war a jaar.
Boo jaaree rek gis lépp.
Boo ci toppee rek da nga àgg. Boo yàkkamtee da nga yàqule. Dund am na, dee am na. Yàlla mooy borom jaam ñi, Yàlla may gudd fan bu ànd ak wér. Ku ci nekk ci liggéey liggéey, Yàlla na suñu borom defal ndam. Ku ci nekk ci li nga nekk bu dee lu baax la, Yàlla na la suñu borom kàttanal dimbale. Bu dee lu bon la, Yàlla na suñu borom wàññi. Suñu borom mi nga xam ne mooy tracé, ku ci nekk tracé la sab yoon. Nekk ci rek te xam ne day baax. Mën naa nekk de Médoune. Bi ngay ñëw fi boobu affaire bi fii kese la de, tey gis ngeen ni mu demee, kon mën naa ne.
Te day gën a mën a ne.
Ah, mën naa nekk de Paco. Yàlla bari na sutura, nañu Yàlla kàttanal rek. Ma lay dénk it benn affaire. Médoune mi nga àndal ku baax la. Gis nga booy ànd ak nit mu yéene la, da ngay téye rek. Man nag waxuma ci kenn, tudduma ci kenn, mais boo ànd ak nit mu baax, lu mu métti métti teel.
Tey jii dama lay wax ni la bu fekkee da ngay ànd ak nit yéenewu la, non demal sa yoon, sinon leneen lu fa ñëw rek yaa ko fa xaar. Mais soo nekk ak nit mu yéene la, non joxe li nga am lépp. Nit ku baax la, xam naa ko, comprendre nga? Kon nekk ci te xam ni daal nit bu baax la, ku yéene doomu aadama la.
Dafa leer, mon frère.
Nekkal ci li nga war a nekk, li ngay am muy bari muy tuuti, xoolal fi nga koy def, bu yàggee mu dajaloo.
Dégg naa conseil.
Tel wax lu baax.
Incha Allah.
Tel dem fu baax.
Sa xel dal.
Nit ki lay dimbali na fekk nga nekk ci. Bul nangoo doon yaafuus, bul nangoo doon tapet, bul nangoo doon feek.
Incha Allah.
À chaque fois rek dama ne réel.
Dégg naa dëgg.
Ku lay dimbali na fekk yaa ngi ci.
Leer na naa.
Noonu. Bul toppee kenn dara. Bul toppee kenn dara. Te yar rek tax.
Gëm-gëm rek.
Parce que tey jii nii su fekkee ne que nii carrément nekk nga ci nii, soo ci nekkee ba suñu borom ñëw day neex. Mais su fekkee ñaawal nga ko rek du rafet. Kon boo ci nekkee rek nekk ci, ku lay dimbali na fekk yaa ngi ci. Nañ Yàlla dimbali, kàttanal ñu, doolu ñu sutura, doolu ñu wér. Mais doon maa ngi lay jaajëfal. Di gërëm suma jabar bu baax a baax, di ko ñaanal yokkute. Mais doon Yàlla daf ma dénk soxna su baax. Waaw, lépp damay wax rek saa yi buñ ma jëlee, su ma ko ubbee rek dinaa ko tëjee. Noonu la fa demee parce que nee nañu feccu liir bu neexee rek nday jaatee ca bagg ya. Waaye tey ji Médoune, sa kër bu fekkoon ne wax dëgg Yàlla neexul, sa kër bu neexul, sa kër bu neexul, soo demee di liggéey loo bëgg doo ko am. Dégg nga ma? Mais su neexee rek da ngay ree rek, da ngay tranquille. Foo dem da ngay liggéey, da nga koy toj. Mais fekkee ne kër ga neexul nii, foo jaar nii da ngay yàkkamti del, xam nga, delluwaat parce que xam nga mooy loolu. Kon suñu soxna yi, Yàlla na leen Yàlla gën a kattanal, may leen wér. Xam nga ñun ñoo leen mën a dimbali. Ku am sa jabar nag def ko pôle mbalit, ngay gis ku am jabaram tee ko. Du noonu. Mais du fi nga nekk baax na, dimbali leen nga téye leen. Man it maa ngi góorgóorlu, du noonu. Di gërëm suma famille, di gërëm aussi ñi nekk ci place bi yëpp di liggéey.
Mor, léegi tu es à combien?
22 employés, maa ngi 22. Maa ngi 22, mais ay boy yu jàmbaar wax dëgg Yàlla.
Oui, gis nañ.
Ay boy yu jàmbaar, waaw. Ay boy yu engagé wu sax, ah, ay boy yu engagé wu ba pare correct.
Oui, surtout bu ñu lay accueillir.
Waaw, te am na fi ñu fi nekk ñoo xamante ne presque mën nañu ay 12 personnes bay ñoo xam ñëpp jàng nañ alxuraan ba wàcc.
Macha Allah. Te il paraît am na ku am bac ba pare ñëw nekk ci entreprise bi.
Am na fi, am na fi, wax dëgg Yàlla.
Indi fii pour mu liggéeyal.
Am na fi, waaw. Xam nga àdduna moom boo ci nekkee koo war a dimbali rek dimbali ko tey rek tax wax ji moom jaratul mu bari. Ñi nga xamante ne xamuñu, fexeel ñu xam.
Orienté leen.
Bu ko defee ñoom it après bu ñu ca tolloo ñu dimbali kenn, bu ko defee réew mi day jëm ca kanam. Du noonu Médoune? Ku ci nekk ci li nga nekk, ah, yaa ciy dimbali keneen rek, keneen def noonu, keneen def noonu, bu yàggee rek day neex. Mais fekkoon mbirum dama ko yemale ci man dong, amaana mën na bañ a demee nii, mais xam ne yéene bi ma am ci doomu aadama moom suñu borom delloo te day gën a neex incha Allah.
Moo bu ma tijji woon nekk benn jeune entrepreneur, tijji benn boutique boori Yëmbal.
Waaw.
Bëgg boutique bu dàll. Moo taal nu muy def ak man?
Waaw, léegi man ñooñu laa soxla instant bi, ñi nga xam dañuy nekk sax léegi ci, moo xam ci TikTok bi la wala ci Instagram bi di saaga ak a xaste. Léegi nañ ñëw ñu liggéey. Léegi ni ñuy liggéey mooy lan? Ku ci am place boo xam ne defar nga ko ba mu baax, nga bëgg daal, na ñëw ñu def contrat. Léegi contrat bi mooy maanaam tey jii bu fekkee dama la tireel bagage valeur 5 millions wala 10 millions la ak lu mu ci mënti doon, mën nga joxe moitié, beneen moitié bi des nga fay ko pour 6 mois. Su ko defee guerre léegi dootul am Médoune.
Laa ilaaha illallaah.
Te bu boobaa ba li ci tiré mën na bay nekk fi sax, mën na ñëw ñu dem sama dépôt.
Te ñëppay liggéey.
Du noonu. Ñi nga xam dañuy guerre laa wax de, ñi nga xam ne guerre rek la ñuy def, guerre, guerre rek, guerre, comprendre nga? Léegi nañu wut place. Xam nga bu fekkee ne que ni da ngay guerre, boo nekkee ci activité boo xam ni xam nga bu xaat la nii nga bëgg dara, doo tal guerre bi. Ok, anyway, léegi su fekkee ne que ni léegi wax dëgg Yàlla léegi yaa ngi guerre, nañu wut place. Bu ñu ñëwee am nañu place, defar nañ ba mu baax, nañ ñëw ma jox leen bagage, liggéey la rek.
Loolu de leer na.
Lu leer nañu lay doon, du ay pexe wala ay wax yoo xam pour neexal wala bëgg leneen.
Nekkoo ci pexe.
Ok, kon baax na. Kon baax na Médoune.
Waaw.
Yàlla bari na sutura ah.
Amal jàmm, mon frère.
Mais dina baax.
Kontaan naa.
Jàmm rek ay am incha Allah, jàmm rek ay am, jàmm rek.
Incha Allah.
Jàmm rek ay am, waaw. Mag jaa ngi nii.
Bi ma jàppee ba léegi bàyyiwu ma.
Ndeysaan, borom Thiès.
Te li ma lay wax nii, depuis confinement ba la. Dafa yàgg.
Waaw, maa fekkee.
Ba ma séenee ci réseaux sociaux yi dama woo téléphone ne ma loo doon jàpp, loo jàppoon bàyyi ko. Nga jël oto maa koy fay, boo ñëwee nga ñëw Ndakaaru fii. Mor Talla, dama lay ñaanal Yàlla wér.
Amiin.
Yàlla na la Yàlla may wér. May ko sa njaboot, Yàlla barke sa njaboot ak sa chéri àjjana ki nga xam ne moom nga bëgg. Yàlla na leen Yàlla jubale. Yàlla defal leen jàmm. Ne Mor Talla bàyyiwuma benn yoon. Saa bu ma ñaari fan ñett Bu ma ko wooyee mu wuyu ma, mag ji jaaral ñëwal ñu yëngal, ñëwal ñu def nii ba pare mu yéene ma. Nee na ma loo bëgg wax ma ko, wutal place ma jox la ay bagages.
Loolu mooy kóllëre.
Nga liggéey. Te bu ko neexoon yooyu yëpp du ko ci fekk. Mu jàpp ma def ma frère am. Mu nekk nit ku baax.
Dama ko gisoon ci moom ak Bandi Thiès. Ku baax la, maa ngi koy nuyu. Période Covid ba. Ok, ma gis ko li muy def mu nekk loo xamante ni ah xam nga Sénégal fii rek bu fekkee da ngay dund li nga xam ni moo xam buzz la wala succès, li koy téye fexeel nga am looy liggéeyee. Ma seen ko li muy def mu naay soon nit ñi bëgg ko, ma woo ko ne ko ñëwal. Ma ne ko léegi nag lii li koy téye mooy fexeel nga am place nga def ci ay dàll, moo xam ay dàll basket wala ay dàllu jigéen, ku la soxla mu fekk la foofu. Mais xam nga Yàlla moom moo yor programme bi baax bi, ñun li ñu mën mooy ñu wax dimbali nit. Mais ku ci ne ak li suñu borom tracé ci yow mooy li ma lay wax rek. Mais mu nekk it ku baax, nekk koo xamante ne que ni réel la. Te li nga xamante ne yéene bi nga xamante ne moom laa am ci moom amul lu koy dindi, parce que man xaw ma cenc, man du ma cenc. Non, man du ma cenc. Man ñi ma doon àndal démb rek laa àndal ba tey. Àdduna nag xam nga nañ jàppalante quoi. Nit ku baax la. Ñoo mën a jàppalante. Nit ku ci nekk ci li mu nekk da nga koy fexe maanaam mu jëm sa kanam. Tey ji ma ko gisee ci loolu dama ko woo ba mu ñëw ne ko wutal place nga def ci ay bagages nga liggéey nga dëggal sa bopp. Parce que fii dara woyul.
Looluy gunge tur de.
Yaa ngi dégg? Am nga visibilité bi ah. Fexe ko nga exploité ko.
Si si si.
Tur mooy liggéey boobu.
Noonu la fa demee. Mais su fekkee da nga toog rek nekk ci li nga nekk topp ko topp ko topp buy dem sax doo ko yëg. Tey jii Médoune bi ngay dégg moo wax dëgg Yàlla ak léegi mu ngi bëgg a yàgg, comprendre nga? C'est parce que affaire bi tëjuwul ah, liggéey la rek. Nit ki moom bu fekkee da nga nekk ci lu baax, ah lu baax rek nga am, boo nekkee ci lu bon, lu bon rek nga am. Nañu tëj.
Mu nga noonu.
C'est l'homme qui assure et qui rassure. Doomu Ndey Mbay. Lost time na for game. Mortala loolu la gëm, time is money. Lost time na for game. Mbay, lost time na for game.
Is never found again.
Game. Kooku jamais, kooku mooy Mortala. Mor dundal.
Kontaan nañ.
Lost time is never found again.
Bége.
Le temps perdu.
Gis ngeen mi ngi noonu ah, gis ngeen li nga xam ne moom la ñu jot a jukki fii ci li nga xam ne mooy butiku Mor Talla Fall Sandaga, fii ci butigam Mor Talla lépp luy dàll góor jigéen da koy jaay, rawatina ci ouverture des classes yi ñu nekk, mu ne day def promo pour ñi nga xam ne ñooy père de famille ak mère de famille. Boo jëndee dàll benn di nga am ñaar, maanaam 25 000 nga koy jëndee am ñaari paire, muy góor di jigéen ak ci at bu munti toll. Am na ay basket, am na ay Jordan, am na lépp ci xeetu dàll, rawatina ay nu-pieds. Gis ngeen boutique bu yàññ bi, rawatina équipe boo xam ne dañoo am yar am teggin, waaye tamit laa biir ci liggéey bi, rawatina ci bagage yi nga xam ne moo nekk ci boutique bi. Mun naa ne qualité mu ngi fi, waaye tamit prix bi mu ngi fi. Ba tax na gars yi daw leen gaaw ñëw fii, wala ngeen contacter ko ci numéro yi 77 012 52 52, wala ngeen dem seeni plateforme. Acci mu ngi noonu, fii la woon ci Mor Talla Fall borom Sandaga, fii ci Ruq Disquette. Lépp loo xeetu daal rek fii la fekk baax. Gars yi jërë ngeen jëf.